Léegi nag mbokk yi, ki ñuy seeti kenn la, mooy Adja Ndeye Mbaye Jilma Jilma. Waa mère, mais mère Jilma Jilma ngi nii, mère Mbaye Jilma Jilma, mais mère Ndeye Mbaye Jilma Jilma, mais mère, coow li ñuy dégg ci réew mi lañ bëgg yow sa bopp nga ñëw wax ñoo ñu xam ko xawul kii nag di nga ko dégg. Kii mooy Ndeye Mbaye Jilma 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 sama xamee lan ak lan moo ngi nii. Léegi mère nag, coow li ñuy dégg ci réew mi, yow lañ bëgg nga ñëw nga leeral ñu lan mooy coow li.
Salaamaaleykum, maa ngi julli ci Yàlla, sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man de doom ci gouvernement bee laa nekkoon di woyal Ablaye Wade, ma woo ne ma naa ko woyal monument de la Renaissance bii. Ma daa dee jël ay musiciens ànd ak ñoom ñu dugg studio. Ma ne jàkk ne xale yi ñu ne naa ma ne balaa may mën a répété ñu jàkkaarloog monument bi. Ñu ne xooj dem ba Wakaam. Ma xool gu nekk ndaw ge kanamam, xool papa ja kanamam, xool yaay ja kanamam, daa dee takk monument bi ne ko gu nekk li ngay joxoñ sa baay la ko wan, sa ndey la uuf, li ngay joxoñ. Waaw waaw, ne li ngay joxoñ sa baay la ko wan, sa ndey la uuf, li ngay joxoñ. Waaw, ma ne monument de la Renaissance, Ablaye Wade, Wade Njaag, Fara Wade Njaag, ne Gàdda Wade Njaag, ne Cara Wade Njaag, Njaaga Njaag. E waaye ne xale bi le da ngay joxoñ sa baay la ko wan, sa yaay uuf la, li ngay joxoñ. Waaw waaw, li ngay joxoñ. Ma fett sama way, Ablaye Wade dégg way bi, way bi neex ko lool. Mu ne ma loo ci def après naa la remboursé. Musiciens yi ma àndal nag jékki-jékki rek fajaruma sama buntu kër Sacré Cœur, bés bu ne ñu jaabante, jox ñu suñu xaalis, jox ñu suñu xaalis, doo fi génn tey. Ku nar a génn ci kër gi ñu taxaw ne leen ndey mbay xawma lan wañaar nangu xaalisu xale yi. Ay 200 ak 300 ñu koy foqati ci ay musiciens yu mag yoo xam ne am na leneen lu doon waral lu dul muñ muñaale, xam ne gouvernement bu daanoo da ngay ànd ak moom daanu. Ablaye Wade boobu ba léegi nag maa ngi koy wër, mënuma koo teg bët. Waaye man Ndeye Mbaye jiin ma jiin ma, man artiste bu ñëw sama kër bëgg maa toroxal, toroxal sama njaboot, da ngay sonn rek. Waaye Ablaye Wade joxuma dara. May lancé appel nag ne Ablaye Wade xaw ma fu mu nekk ci Fann Résidence, fu ne dugg naa fa gis ko sax. Jafe yi moo gën a jafe gisoon ko ba mu nekkoon ca palais ba, ndax palais ba gisoon ko fa jafewul, da ngay jaar ca porte ba ndaw ba rek xuus daa dee xaas rek dugg ci biir yem ci moom. Waaye fii mu nekk nii nag kenn mënu koo teg bët. Ma koy xamal ne maa ngi dund ay jafe-jafe yu metti nag, ndax musicien yaa ngi ñëw bu teg bëccëg di foqati samay xaalisu njaboot. Am ñoo xam ne ku ci yoon carte crédit sax ñu dogaale ko jël ko, ne boo demee nga ne sa maam wala sa bàjjan, ah lii mooy sama avance ci cassette bi. Loolu du yoon, ndax man ba ma koy way di ko fent, ñoom ñu yoroon guitare yi woor ne billaay du ma fi nekk di wax ndax mag laa. Am na ay son yoo xam ne maa ko génne, ndax guitare mooy li nga xam ne mag ñi may seetaan mooy li tax la ngay tëgg neex, maanaam kay xalam ak ka yor kalaawiye ya mën na lu ñuy jàmb. Yooyu yëpp maa ko génne, maa ko composé. Ndax bi ma ne xale bi le mooy monument bi, xam nga xale bu ndaw bee joxoñ ba bàyyi ji jàpp ci yaay ji xëcc nii, ma taxaw xool Ablaye Wade ku ñëw way monument bi naan ko bu Afrique Union, mu ne la boobu neexul bu ndey may ma ci, ndax la ma lañ ko tabaxee noonu laa ko taggee. Ba ma ñëwee woo musiciens yi nga xam ne genn wàll gi yëpp ay musiciens journaliers lañu, ma daal di leen fat dimbali leen pour sagal leen, ñu may jéem a toroxal waaye mënuñu ko. Maa taxaw fent way bi ne gune gi le doom yaa joxoñ sa baay uuf la sa yaay tee la yaa joxoñ. Ma ne gune gi le doom yow yaa joxoñ sa baay tiim la sa yaay uuf yaa joxoñ. Ma ne monument de la Renaissance ne ging ging ne giiw ne giiw ko giiw borom clavier bi ma ne ko jàpp ko fii te ñaqa ca ngin jang jang ñaqa ca ñaqa ca gin jang jang te ñaqa ca ñaq gin ka caqa ca ñaqa ca njang. Borom tama ba taxaw na fan laay duggee, ma ne ko defal ndong ta naka tànkan ki ndang taata ndaa tangin taka nga de ci ndaga ta tangin ndang mu rang sa gin. Kay tëgg sabar dana def saay, ma ne ko bul def saay ndax boo defee te taa si mbaqa gin sen kisam ndabat ndabat yellat kitam ndaat ndaat yellat te ndaat ndaat. Yooyu yëpp ma jël ko nag ci ay coono ñu bëgg maa fat. Ablaye Wade foo nekk na nga génn ndax xaalis bii nii billaay wallaay wallaay du ma lekk àqu jàmbur, nag ma dimbali fay ma xaalis bi ma fay ko ñii. Bu ko mënul nag na ko Macky Sall def, su ko deful na ko Youssou Ndour def, ndax monument bi mu ngi ci loxoom léegi. La ma ca way ba musicien yi di ko teg mën naa koo dindi, ndax maa ci waxoon Wade Njaag Fara Wade Njaag Daara Wade Njaag yokku ba ci songum xeer, mën naa ko changé de.
Ne ko Sall ngaari ngaari lam tooro ayalele ala weeri nene monument Renaissance, ne monument Renaissance.
Ah illa mais Ablaye Wade, mais Père Laye moytul Ndeye Mbaye mu ngi lay wër. Cay yàlla, cay àdduna doy waar. Citoyen di wër ancien président. Jëm maa du conkaleen di àtte wuy yaay.